Jot na fi ay kàddu yu jël yu mu jëlee ci sëñ bi, waaye li ñu fekk ñu doon wax nii rek, daray Seex Ibra, daray Sëñ Tuubaa li ca doy, ndax Seex Ibra daraam daa génnul Sëriñ Tuubaa. Kon njabootu Sëriñ Tuubaa gi faaw ñuy bëgg njabootu Seex Ibra gi, waaye ci biir bëgg googu ak Sëriñ Tuubaa itam ay féetente da ci am, ndax bi ñuy ànd liggéey bi ak pas-pas yi ak ànd gi ni ko Sëriñ Tuubaa defee ci ay ci jëwriñ yi, déggoo gi ak bëggante gi ak jaxasoo gi dafa feeñoon ci diggante sëñ Cheikh Jëmb ak Sëriñ Mountakha. Ànd gi ñu ànd liggéey bi bokk jamonoy liggéey ak sëñ Cheikh Jëmb pastéefam ak yéenam tax lépp mu doon ko delloo ci Sëriñ Mountakha. Wax naa ko fii keroog ni ndaw yi daan def kër Cheikh Ibra kër Sëriñ Touba, noonu la sëñ Cheikh Jëmb doon doxee. Ndaw yi jiitle rek di daje, ndaw li doon andi bu dëppee dajeeg ndaw li doon andiwaat. Sëñ Cheikh Jëmb noonu la ko doxee sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha seere loolu keroog ne am na ngërëmul ay magam yëpp, am na ngërëmul Cheikh Ibra ci liggéey bi, waaye sëñ Mountakha mu ne moom it sëñ Cheikh Jëmb yóbbaale na ngërëmam, ndax ànd na mu rafet bu ñu àndoon ak fu mu féete woon taxawaay ci liggéey bi. Loolu la sëñ Mountakha seere. Ku fi ñëw ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi loolu la fi indi, rawaat na sëriñ Isaaxa mii nga xam ne day lépp sëriñ Mountakha. Ku jàpp sëriñ Mountakha moom ku jàppal, ku ànd ak sëriñ Mountakha liggéey moo la war a jaajëfal. Kon bu lii amee, bu sëñ Cheikh Jëmb wàccee, dana fi ñëwaat jaajëfalaat sëñ Cheikh Jëmb ci turu sëriñ Mountakha. Njaboot gi mu fekk Baye Cheikh Ndiaye nekk na ci bopp bi, faaw mu jot li ko am njàll ak feet li ko la dem ak u cantam ak u ñaanam. Loolu mooy li ko andi woon. Kon Baye Cheikh, loolu la sëñ bi waxoon jot leen mu ñaanal jël njaboot gépp, ñaanal bokki taalib yëpp, ndax liñ doon wax keroog rek, sëñ Cheikh aw doxinam daa feeñ ci xooli taalib yi ci moom, ndax keroog armeel yi li muy gàtt gàtt, li muy guddi guddi, képp ku ko yëg te mën a egg si, egg si nga ba kenn xaju. Loolu te bis boobu ba léegi fii bis bu saddee fees, waaye kenn ku ne gisat na bis bi ni mel, Mbakke gépp fees. Loolu nag doxinu sëñ Cheikh Jëmb ak pastéefam moo tax taalib yëpp am cofeel ci moom ci seen xol, moo tax kenn ku ne bëgg fee teew. Kon moo tax jabatu sëñ Tuubaa yi ñoo fi jiitu ci teew, sëñ Isaaxa loolu mooy tànk. Kon mi ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te fetli ko loolu googee, te ñaan nga taxaw liggéey bi lu yàgg na, liggéey Cheikh Moustapha Fall nga taxaw ko lu yàgg yàgg, pour ko say rak, say doom ak taalib yëpp, taalib yëpp suñu borom fay leen barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Ku ñëw fekk delloo lépp muy ay ngërëm, muy ay yërmande, muy ay xéewal. Jërëjëf.
Ne leen amin, sëñ baa ngi ñaan, sëñ baa ngi ñaan, wax leen amin. Sëñ baa ngi ñaan, bu noppee ngeen may ko woon fii ngeen taxaw.